In John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and that is not rightly rendered
Téere Joon lewansil woon ca commence ga kàddu ga Yàlla la woon. Te loolu binduñu ko bu baax
in English.
ci angale, kàllaama angale ga
It's wrongly rendered.
ni ñu ko fa bindee du jàdduwut du noonu.
It's supposed to be
War na nekk ni
before the beginning, the Word was.
balaa commencement ga ka pour won leen ni kàddu ga
To let you know that the Word pre-existed
moom nekkoon na fa booba dara xewagutoon balaa commencement ga.
the beginning. And this means that the Word was not created.
Kii lii tekki na ni kàddu gi sàkku ñu ko woon.
The Word was the creator.
Kàddu ga moo doon ki nga xam ne mooy sakkakat ga, ndaxte
Because he pre-existed the beginning of creation.
moom ma nga fa woon booba sàkka gu ñu commencé gu ñu sàkka nekkoon na fa bala ñu sàkka.
And if he pre-existed the beginning of creation, it means that he was not created.
Tekki na ni moom sàkkuñu ko woon
So before the beginning, the Word was.
balaa commencé, balaa ndoorte ga kàddu ga Yàlla nga woon.
And he tell you where the Word was before the beginning.
Mu wax leen ne booba fan la kàddu ga nekkoon balaa commencement, ne kàddu gaa nga woon ak Yàlla.
He said the Word was with God. He didn't say the Word was in God.
Waxut kàddu gaa ngi woon ci biir Yàlla le.
No. Meaning, before the creation
Tekki ni balaa ñu doon sàkka
of all things,
yépp
the Word of God was personified.
kàddu Yàlla ga mu nga doonoon nit.
You see, there's a difference between the personification of the Word and the incarnation of the Word.
Am na la leen wuteloo li nga xam ni moo di nit woon ci kàddu gi ak li nga xam ni moo doon kàddu ga juddu.
They're not the same. Many people mistake these two.
Nit ñi ñaar ñi dañ ciy moy di ci juum, ndax dañu joxe woon kàddu gi, dañu ko joxoon la nga xam ne mu ngi àndoon ak jikko
The Word was given personality. He was given personality to become the divine expression.
pour mu mun a nekk ka nga xam ni mooy wane li nga xam ne moom la Yàlla doon.
Because the Word is the mind of God.
Ndax kàddu gi moo doon la nga xam ni moo doon xeli xalaati Yàlla.
Some people, they don't know the meaning of Logos.
Ñenn ñi xamuñu ko la ñuy wax logos.
The literal meaning of the word Logos is something said
Logos la mu tekki mooy la nga xam ne dañu ko waxoon,
in expression of a thought.
loo xam ni tekki na ni lépp lu ñu waxoon
Meaning, whatever it is that is said is an expression of a thought. That means that what is said is a mind.
loolu dafa meloon ni kon lu ñu waxoon la mu waxoon loolu ma nga bokk ci xeli xalaat ka.
So you see, God and his Logos,
Ñu ne gis nañ ne Yàlla ak la nga xam ni moo doon kàddoom di logos
they are one.
benn lanu,
They are together.
benn lanu, danoo bokkoon, ma nga woon ci moom.
And his Logos was in him. But the Logos is the part of God where conception takes place. So everything that God wanted to create, he conceived in the Logos.
Léppa lu Yàlla bugg a sàkka daf koy njëkk a def ci biir logos gi.
And what he did was, he brought forth the Logos and personified the Logos.
Te lim def mooy indi woon la nga xam ne mooy kàddoom ba pare def ko nag mu ñëw nekka.
So that means that the moment the Logos was brought forth and was personified, you now saw a person.
Loolu di tekki ne bañ xasee ba indi kàddu ba te def ko nag mu ñëw nekk jëma.
Verse 2. He, what is he? Did he say it? If I speak words, what will you call my words?
Su ma waxee ay kàddu, lan ngay ooyee kàddu yooyu?
He or it?
Noo koy waxee?
Huh? You call what it?
Maanaam danga koy wax
Is that true? This means that the Logos of God is not what God said.
ne maanaam loo xam ne lu dundul. Loolu di wone ne kàddu borom bi newul li nga xam ne loolu la Yàlla wax, waaye loolu jëmma la.
The Logos of God is a person. It's he. It is when he speaks that the words that he speaks, they are it.
Mooy nit kooku, jëmmi nit kooku mooy moom su waxee kàddu yu muy wax yooyu nag ñooy kàddu yooyu nga xam ne kàddu maanaam ya kàddu borom bi lu muy wax mooy ay kàddu lay wax.
Meaning, the word of God speaks words. He's a person.
Nit la.
He's a person. Do you understand?
Ndax yéen a ngi dégg?
So you don't know
Ngeen xamuleen
all this while The one who said, let there be light, let there be this, and let there be that.
Ne depuis bu sànqa ba léegi ka waxoon ne na leer bi fenka, ka waxoon ne na lii am ak lële, te Yàlla ne ka doon wax newuloon baay bi, parce que baay bi moom lam waroon a def mooy nekk pour mu wax ba pare sàkka, parce que léppam ñu ngi ko defaree jaarale ko ci moom.
And God said, the one who was saying was not the Father. Because he was the Father, his role was not to speak and create. It was for all things were made by him. So the one who said, let there be light, it was not the Father, it was the Logos.
Kon ka waxoon ne na leer bi fenka newuloon baay ba de, kaddu bi la woon, kaddu ba la yónnee.
So he is the creator.
Kon nag moom mooy sàkkakat bi, mooy Yàlla, mooy sàkka.
He is God. He was not born like the way you were born.
Moom judduwutoon mel ni yow ni nga juddoo, déedéet, déedéet.
No, no, no. So when you say Son of God, does not mean the son of someone who is born of a woman.
Kon soo waxee doomi Yàlla, loolu tekkiwul ne doomi ki nga xam ne dafa juddu jaaree ko biir géej.
No. Son of God means God manifests in flesh.
Mooy Yàlla ba nga xam ne moom dafa wone boppam ci yaram wi.
So you talk about the mystery of godliness is the mystery of the Son of God.
Kon kumpa boobu noonu, kumpa yooni Yàlla boobu mooy kumpa ba nga xam ne moo ne ci doom ji.
That's the meaning of Son of God.
Loolu la tekki suñ waxee doomi Yàlla.
So that's the reason why he was the Son of God, not when he was born of Mary.
Loolu moo tax moom mooy woon doomi Yàlla, nekkul bam juddoo ca Mary, moom mooy doomi Yàlla depuis sa ndoorte ba.
He was the Son of God from the beginning. I can prove that to you. Do you know?
Te loolu mun naa la ko woon ndax xam ngeen ne Nebukadnezar moom dafa defoon Shadrach, Meshach ak Abednego safara bi.
Can I prove that to you? Do you know that Nebuchadnezzar put Shadrach, Meshach, and Abednego into the fire? And he looked and he saw a fourth man.
Bam ko gisee mu gis beneen nit, mu ne beneen façon beneen ñeneenteel nit bi dafa nduru ni doomi Yàlla.
He said, and this fourth man looked like the Son of God. Meaning the Son of God existed before he was born.
Maanaam kooku moom ne mu ngi fa woon, doomi Yàlla nga fa woon sax fekk dara xewagul.
So we're talking about here the personification of the word.
Fii ñu ngi wax la nga xam ne mooy maanaam jëmma boobu nga xam ne moom lañ jox kàddu gi.
Now, some people they don't know who is Melchizedek.
Ñenn ñi xamuñ kan mooy Melkisedek.
I've told you, Melchizedek is Jesus Christ.
Wax naa leen ne Melkisedek mooy Yesu Krista.
He is called, that's what is called Christophany.
Am na lu ñuy ooyee Christophanie, loolu mooy feeñi Krista bi ca la nga xam ne mooy jàngat bu jiitu ba.
Christophany is the divine appearance of Christ in the Old Testament. That's Melchizedek.
Moom la ñuy wax Melkisedek, mooy Krista bi.
And when he described him, he said he has no father, he has no mother, he has no beginning of days, neither end of life.
Te nag moom bam ko doon feeñal wax na ne kii amul baay, amul ndey, amul commencement yi dara.
And that is exactly the Word. Because the Word was not born of a man and a woman.
Te loolu kaddu bi la woon, parce que kaddu bi judduwut si jigéen, kaddu bi dañ ko indi.
The Word was brought forth by God. So God came out of God.
Kon Yàlla moom moo ñëw génn ci biir Yàlla.
God did not give birth to God. God came out of God. So he had no father, he had no mother, he had no beginning of life.
Yàlla jurut Yàlla, Yàlla dafa ñëw jógee ca Yàlla. Amul baay, amul ndey, amul commencement, amul fu mu yem.
And because he was made flesh, he could appear in different forms.
Ndaxte moom defoon nañ ko nag mu ne li nga xam ne dafa am yaram, kon mun naa feeñee fu ne.
He was the one that appeared to Joshua.
Feeñu woon na Joshua, loolu newuloon malaaka, parce que malaaka ñoom du ñuy nangu gërëm.
That was not an angel. Because angels don't accept worship. He told Joshua, take off your shoes, for you stand on a holy ground.
Moom dafa ne Joshua, génneel sa daala, di fi nga taxaw dafa sella.
And Joshua bowed down and worshiped. He said, I am come as the captain of the Lord of hosts.
Mu ne ko ñëw naa taxaw ni njiiti
Can I tell you, Jesus is the captain of the Lord of hosts.
Yesu Krista moom mooy njiit ba nga xam ne moom mooy borom boobu.
That's him. Jesus appeared in the Old Testament,
Yesu Krista feeñoon na sa jàngat jiitu, waaye ñëwul ni Yesu Krista, waaye comme doomi Yàlla, comme du Krista bi moom Melkisedek.
but not as Jesus, as the Son of God, as Melchizedek. Do you understand what I'm saying?
Ndax xam ngeen li may wax?
But a time came,
Waaye waxtu ñëwoon na
this Son of God
doomi Yàlla bi
decided, according to the plan,
moom nag moom fexe woon na jaarale ko ci la nga xam ne mooy lañ fexe pour mu juddu.
to be born, to become a man. He planned to become a man.
Moom moo ko fexe bugg a nekk nit, te loolu
And that mystery of him becoming a man is what Paul is calling a great mystery.
kumpa googu moom mu ñëw nekk nit. Moo nga koy faram-fàccee moom naka la ñëwee ba nekka.
How did he become?